والإرادة لينقاد ذكره.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weer koor yi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali koo kàttanul sunu Boroom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu, ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné gu seen YouTube bii di Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot, ak mboolem yi am njariñ yeen fay dugal ci bëccëg weer wi yëpp ngeen mën cee jot. Naafile guddig juróom-ñetteel gi nag ñaari rakka la, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ba saaru jeex 12 yoon. Sëriñ bi nee na julli googu de ku ko def, xaraf wu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 1000 at. Dana mel ne it ku lele xeetu yonte bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman 70 at yu mat, boole ca màndal leen, woddu leen. Mel na ne it ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee Yàlla mu nangu ko, te bu dekkee na dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat nig melax lay mel, te dees na ko rombuloo 70 ñoo xam ne sawara yaween na leen. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu nangu ñu sunu koor, nangu ñu sunu jaamu Yàlla ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك.